Monsieur El Hadj Sow, tey nga ñëw fii ci Solution TV, ñu bëgg na xam rek la moo waraloon sa teewaay.
Ok, tey dañu ñëwoon fii ci Solution TV daal di wax li nga xamante ne moom moo ñu naqadi ci suñu localité. Ñu ngi jóge ko ci diwaan bu Lamaram, nekk ci région de Kaolack, bokk ci département de Kaolack, commune bu Kër Socé, à 22 kilomètres de Kaolack, 4 kilomètres de Kër Socé. Voilà, dañoo am benn problème mu ndox. Am nañu ay problèmes yu bëri, mais ndox bi moo gën a essentiel, parce que doomu aadama mënuloo dund sans ndox. Léegi dañoo remarqué ne il y a 4 mois, Lamaram, képp koo xam ne yaa ngi fay yeewoo, soo yeewoo suba tey da ngay uuti nan ngay def ba sëlmu. C'est-à-dire problème mu ndox boobu dem na ba commencé jéggi dayoo. Léegi looloo tax tey ñu wax ne dañuy ñëw fii Solution TV. Am nañu yaakaar bu baax a baax, on a tapé la bonne porte à ce que ñu mën a yeggal suñu kàddu fi nga xamante ñun suñu kàddu mënu fa yegg.
Ana maire bi?
Maire bi mu ngi fa.
Kan mooy maire bi sax?
Maire bi mooy El Hadji Malick Ndiéguène, moom mooy maire de la commune de Kër Socé.
Bokk APR.
Bokk APR, oui, effectivement.
Voilà, ngeen dund li nga xam ne yaa ngi koy wax tantôt, muy ci wàllum ndox bi, depuis 4 mois yéen a ngi koy dund. Est-ce que dem ngeen sax ci maire bi, jéem waxtaan ak moom pour xool na ngeen di trouver li nga xam ne mooy solution?
Ok, d'ailleurs même maire bi moom, il est au courant ci situation bi. Dem nañu fa, wax nañu ko encore situation bi nga xamante moom moo fi xew. C'est-à-dire soo waxee mu ne situation bi da ko dépassé. Léegi nag, comme moom da ko dépassé, ñun dañuy jéem a xool naka la ñuy def ba am ay solutions yi nga xamante danañu permettre, voilà, ñàkkum ndox boobu mën a dañ ci suñu tund foofu.
Dafa mel ni que ni seen diggante ak seen maire bi neexul.
Pour dire vrai, neex na neexul, parce que on n'est pas là pour critiquer sax, mais voilà, c'est juste dañuy wax li nga xamante moom mooy réalité. Gis nañ ne taxawaay bu mu waroon a am ci biir Lamaram, taxawaay boobu dafa des. Dëkk bu mel ni Lamaram mënuñu am ndox bu ñu naan. Dëkk bu toll ni Lamaram mënuñu am marché. Dëkk mu mel ni Lamaram mënuñu am sax terrain de football.
Voilà, mais su ma la déggee bu baax a baax, parce que yéen a ko joxaat li nga xam ne moom mooy deuxième mandat, kon cela veut dire que ne confirmé ngeen que ne mi ngi liggéey.
Waaw, pour certains gis nañ ne mu ngi liggéey, mais ñun ñi nga xamante ne nekkoon nañ sur le terrain di battre campagne bi, les élections locales, avec le coordonnateur docteur Babou Diarra, demoon nañ dagaan baatu askan bi, mais Yàlla dogalutoon ko. Idée la ñu amoon, projet la ñu am pour commune bu Kër Socé. Nu ñuy défendre le projet du président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, noonu la ñuy défendre aussi le projet de docteur Babou Diarra pour mu mën ko réaliser dans la commune de Kër Socé.
Mais su ma la déggee bu baax a baax, on dirait que ni problème yi nga xam ne Lamaram am na ko takku na lool lool lool.
Oui, effectivement, problème yi nga xamante ñu ngi koy jànkuwanteeg ci diwaan bu Lamaram jéggi na dayoo trop, parce que ndox rek, loolu rek beneen cas la. Doomu aadama moom, ndox dafa nekk loo xamante ne lu munu ñàkk la ci dundam. Voilà, ñu am ay problème de lotissement, parce que léegi jusqu'à présent dëkk bi mënuñ ko lotisser. Wala boog nga gis sax yeneen secteurs yoo xam ne dañ koy lotisser, mais yow lotissé nañ la, jox nañ la sa kër, mais amul benn papier juridique boo xam ne moom mooy justifier ni yow am nga kër.
Day mel ni amoo kër rek.
Waaw, dafa mel ni amoo kër, comme ku ñu fàkkal la rek ne la kaay kaay dëkk. Voilà, ay problème mu yoon, ay problème mu am na domaine boo xamante ne nag dafa dépassé maire, loolu comprendre nañ ko. Ay defar tali, ainsi de suite, loolu dépassé na ko, loolu comprendre nañ ko. Mais y a des choses yoo xamante c'est terre à terre, yoo xamante ne loolu moom ça, voilà, repose de son propre responsabilité.
Mais au moins ci wàllum yoon, bien vrai que ne nekkul prérogative am, mais am na ay démarches yoo xam ne mën na ko def.
Très bien, am na ay démarches yoo xamante ne mu ngi koy def. D'ailleurs même tout récemment gisoon naa ay machines yoo xam ne andi woon nañ ko foofu pour defal li nga xamante moom mooy raaraan bi nga xam ne moom moo jëm Koutiéy. Mais le problème en est que au lieu que raaraan bi ni mu meloon sax bu njëkk moo gën ak situation actuelle yi ñu ko bàyyee, parce que dañoo ñëw jël suuf rek sotti ko ci. Léegi soo ko jëlee suuf rek, automatiquement nga sotti ko ci, su tawee soo ci dëggee, c'est-à-dire nit ñi dañ doon bàyyi raaraan bi di jaar ci toolu jàmbur yi. Voilà, loolu tamit mu nekkaat encore beneen problème lu ñuy wax saafara si jur jàngoro, voilà.
Loolu nekkaat beneen problème, mu nekk problème mu ndox ak courant yaa ngi koy wax, ak terrain de foot itamit am ngeen jafe-jafe boobu. Li ana lan ngeen ni wax ñi nga xam ne ñoo nekk jamono ji ci nguur gi?
Ok, ñun li ñuy wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi, nous on a beaucoup battu pour défendre le projet, te jusqu'à présent aussi dañuy maintenir cap boobu, parce que gis naa ne man li ma remarqué mooy ñu toog ba à quelques jours des élections législatives ñuy dund yenn problème mu ndox yi, ainsi de suite. Mënul yàq dara suñu gëm-gëm ci projet bi, mënul wàññi dara suñu gëm-gëm ci projet bi. Déjà ñun téye nañ projet bi te loolu duñu ko mës a bàyyi. Mais nous lançons un appel solennel à docteur Cheikh Tidiane Dièye, moom mi nga xam ne moom moo téye wàllu woowu noonu, mu gëstu diwaan bu Lamaram, Soxla nañu ko moment bii nii, à l'instant même dañ ko soxla daar daar naka coûte que coûte. Dañoo bëgg Lamaram nekk ci dans de très bonnes conditions. Ndox bi war na mën a ñëw, parce que mënuma concevoir Lamaram nekk ci localité boo xamante ne ñaari forage moo ko seex. Forage bi nekk Daga Samb, biir Lamaram lañ gasee teen bi. Forage bu nekk Kër Socé, biir Lamaram lañ ko gasee. Te ñaar yooyu yëpp diggante bi motu 500 mètres. Voilà, luñ ci bëggoon a yokk tuuti rek mooy wax ci cadre Flex Eau nu muy doxee ci suñu biir localité. Mën a nekk partout dans les territoires, mais ñun suñu biir localité, ñoom nu ñu fay doxee vraiment rafetlu wuñu ko. C'est-à-dire da ngay soxla robinet sa biir kër, nga def demande bi, mu def 2 mois yoo xamante ne demande bi dana dem te yow doo jot sa robinet. C'est-à-dire yow da ngay bëgg a tabax sax, mais parfois problème mu ndox moom mooy posé wu. Ba pare aussi ñuy lancer benn appel: le fait que Flex Eau moom di la jaay matériel yi, matériel bi tourne autour de 100 000 francs ci benn borne robinet. C'est-à-dire ñoom ñooy xool coût bi nu mu leen neexee, ñu wax la nangam bi nangam lay jar, nangam bi nangam lay jar. Te léegi soo ko jëndee feneen, ñoom duñ la ko monteel te du ñu jox. Comme par exemple soo jëloon beneen plombier li nga ñëw oo ko ne ko comme ça moom mu ñëw monteel la ko, compteur bi moom duñ la ko jox ñoom. Kon donc loolu problème la boo xamante ne fii chacun est libre nga dem xool quincaillerie bu la neex, nga jënd say bagage, nga ut koo xamante moom moo la koy monteel. Mais gis nañ ne ñoom façon bi nga xamante ñoom lañ koy doxalee vraiment nekkul façon boo xam ne lu ñu rafetlu la. Te am naa yaakaar bu baax a baax suñu nekkee ci localité bi, Yàlla ak ñun ñoo tax. En même temps aussi ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy seen doxalin, parce que depuis bu Flex Eau ñëwee ñun suñu localité la problème commencé. Dama xamul ndax manque de compétence la wala dama xamul ndax sabotage lay niroog, parce que depuis bu ñu fi ñëwee rek la problème yi commencé. Ñun mësuñu ñàkk ndox, mais une fois que Flex Eau ñëw ci commune ba, ñun ci jour boobu lañ commencé am problème mu difficulté ndox. Donc ñu ngi lancé un appel boobu noonu, ñi nga xamante ne am nañu yaakaar ne kat suñuy kàddu si yeggee ci ñoom, danañ oote foofu laajte lan mooy problème bi exact. Nañ ñu dimbale ci Flex Eau. Façon bi nga xamante ne ñoom la ñuy dundee ak ñoom vraiment nekkul lu rafet. Mètre cube bi ñu la koy jaayee à 250 francs benn mètre cube. Da ngay gis koo xam da daan fay 2000 francs, léegi ñu lay andi facture 11 000 francs. Xoolal différence boobu noonu. Te ce sont les mêmes, yow même personnes yi nga amoon bi ngay fay 2000 francs moom nga amoon. Maintenant yow da ngay fay ay 15 000 ba jàpp 20 000 francs ci nga Flex Eau. Kon donc problème boobu bëggoon nañu ñu xool ba xam, comme réew mi dañoo wax ne dañuy jub, jubal, jubbanti, dañuy jéem a ñun tamit jub, jubal, jubbanti, lu ñëpp moom ñu teg ko ci table yi, kenn ku ci nekk am lu ci am. Donc merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier. Voilà, di wax ne nag suñu mouvement bi, fépp foo xamante ne nit nekk nga ci tund foofu, développement localité bi ñor la, ñu ngi lay lancer un appel solennel nga daal di ñëw woy suñu mouvement boobu noonu, parce que lenn kese la ñuy prôné mooy développement suñu localité. Parce que Mary Teuw Niane dafa am un jour mu sax mu ne la jeunesse, c'est l'énergie pour le travail. Donc ñun travail boobu noonu, en tant que des patriotes, nekku na dañ ciy xaar état, mais dañuy commencer suñu état fekkee ñu ànd ak moom, parce que ñun ku nekk xam ne Pastef yàgg na di dem ak propre moyen. Donc pour ñu résumer rek kàddu yi, loolu la woon. Ñu ngi nuyu aussi suñu diwaan bi ñu jógee ko, waa Lamaram, di nuyu waa commune bu Kër Socé, région de Kaolack, ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi waa mouvement bi, di leen wax na nañu jàpp bu baax a baax, essayer xool nan la ñuy defee ba suqale suñu localité, parce que loolu rek moom moo ci am solo.
Badiane, yow itamit nga dëkk foofu la ca Lamaram, ñu bëggoon a xam rek ana lan ngay dolli ci li nga xam ne rek ki ñu fi dalal wax na ko.
Waaw, macha Allah, ci suñu rakk ji ñu àndal, kàddu yi am na solo lool. Yaakaar naa dañ ciy dolli tu ci tur rek ci yóbbante bi nga xam ne yóbbante la boo xam ne ndaw yi Lamaram ñoo ñu ko yóbbantee. Buñ ko jottalee, luñ ci gisee rek ñu xam ne bu amee njumte si ñun la, waaye ñoom lu ñu wax ñoom matal nañ leen lépp. Benn mbir moo ñu fi indi, muy benn naxar boo xam dañ koy dund, suñu parents yi di ko dund, suñu yaay yi di ko dund, ñu bokk ak ñun naqar bi di ko dund. Problème boobu nekk, Yàlla dafa def benn mbir moo xam ne ñun ndaw ñi dafa am benn mbir moo xam dañ ko see seetlu. Suñu paa yi, suñu bërëm dëkk, suñu imaam yi, macha Allah, liggéey nañ li nga xam ne war nañ koo liggéey. Waaye jamono dafa toll foo xam ne jamono day dox, xale yi, ndaw ñi, fu mu toll nii lu ñu gis ma amaane mag ñi duñu ko gis fii jamono jëm. Léegi nag ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo dëkk Lamaram, ci fan yi néew dañoo toog ñu gis ne lii da day bëgg a ëpp, ñu jël suñu benn mouvement boo xam ne bu bees la, dañ koy soog a door ci biir semaine bii.
Loo leen ko dippee?
Mouvement bi développement pour les Lamaram, pour des Lamaram.
Loolu suñu Alaaji Saw bu ñëwee dana ko gën a leeral. Développement pour ñu daal ñu soqali Lamaram, defaraat Lamaram. Waaw, mouvement pour le développement de Lamaram.
Mouvement pour le développement de Lamaram.
Léegi bu ko defee ci noonu lañ jël ay solution, ne nañ seet ay solution yoo xam ne suñu kàddu gi lu ñu bëgg wax dana yegg foo xam ne biir Sénégal ak biti Sénégal.
Moo bëgg a suqali daal Lamaram.
Incha allahu rabbi, ci loolu lañ bëgg a dox, waaye di ci ànd ak nag suñuy waajur, suñu ànd ak suñuy papa, suñu yaay, di ñaan ñu ñaanal ñu dimbali ñu si loolu, ndax jamono toll na foo xam ne bu ñu seetaanee lii di wëy, Lamaram du bokk ci dëkk yi dox. Te Carrefour la boo xam ne nu ko suñu frère bi waxee sax xamewul ko noonu. Dëkk la boo xam ne mbooleem ku bëggoon a dem tey dëkk bu ñuy wax Kër Madiabel, Wàkk Nguuna, Ndaraame, biir Lamaram ngay jaar. Dëkk yi ñu wër yëpp seen Carrefour Lamaram la, muy route de Ndiégène, route de Passy, route de jëm Ndiagène. Am na rang-rang yoo xam ne tudd na ko. Rang-rang yooyu depuis Abdou Diouf ba tey, maire bi fi ñëw da naa dana ko defar bu jee, waaye ba tey dara nekkul fa. Loolu problème la boo xam ne ñun ndaw ñi ñu ne nañ seet fu ñu ko jooytoo, ñu xool fan lañ ko war a jooytoo. Ñu ne ñun de gis nañ benn seen boo xam ne ñu ko tuddee solution. Léegi foofu bu ñu fa demee mën naa dañ am solution. Solution boobu nekk dañoo bëgg mu soqeekoo ci solution bii nga xam ne Yàlla def na moom ñëpp a ngi koy ñaanal ndaw guddeeg bëccëg. Ñun suñu moom rek la ñuy seetaan, duñ seetaan leneen ku dul moom, di leen di béggee ñoom ñëpp. Léegi bu ko defee mouvement bi lu ko tax a jug dañ koy wax waa Lamaram ñëpp ñu xam ko. Ñun ay ndaw lañ, juguñu pour def ak kenn am ak kenn problème.
Ku bëgg a dugg nag nan la lay def?
Waaw, ku ci bëgg a dugg ku nekk, am nañ président, vice président, secrétaire, lépp ñu ngi fi. Am na fooy jaar, booy jaaree suñu frère bii di Alaaji Saw, wala nga jaar ci man mii di wax yow di Ousseynou Badiane, dañ la teg ci yoon yi nga xam ne moom ngay def ba dugg ci mouvement boobu. Am na carte membre gi yëpp defar nañ ko, préparé nañ ko pour ku fi bëgg a dugg nan ngay jëflante ak ñun, ñu tegal la li nga xam ne moo fi nekk. Lu ñu gis nekk ci mbir mi nekk, ñun waxaguñ dañuy politique guñu, waaye dañoo gis fu dëkk bi jëm nii, bu ñu toogee seetaan du baax. Ñiy wax suñu ñi nga xam ne ñoo ñu jiite tey di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñu bàyyi xel dëkk bi ñuy wax ñu Lamaram, ndax ñu sonn loon ci ñoom ci taxaw di leen xeex. Dégg naa nga posé ko benn question, tontu bi des na ci monsieur le maire, mu lu tax mu gañewaat foofu.
Voilà, parce que mënuma concevoir jafe-jafe yi fa am ngeen falaat ko.
Loolu day jar a leeral, ndax élection yi ñëw mujj, ku daan gañe Saalum Lamaram, ku ko daan gañe Macky Sall, APR ñoo daan gañe, waaye yoon bii dañ leen faa dóor dóor yi métti métti. Kon loolu day wane ne beneen bii di ñëwaat day gën a métti rek. Léegi loolu dootul lañ ko mayeti, ndax xam nañ fu ñu jëm bu baax. Beneen bi, wàllum forage dafa métti soxna si. Ndox mooy doomu aadama, doomu aadama mënu dund sans ndox, lépp lu muy def dafa yittewoo ak ndox. Kon loolu bu ñu ñëwee moo waral lépp nekk. Loolu mooy suñu première taxawaay ci mouvement bi, loolu la nan Lamaram ndox mi saafaru, suñu yaay yi am jàmm. Hôpital bi fa nekk Carrefour bu ma lay wax, ñooñu ñëpp foofu la ñuy faju see. Sëñ bi waa ab hôpital dëkk bu toll noonu amuñu ndox, léegi ku fa ñëw pour accoucher na ngay def? Docteur yi dañoo sonn, suñu yaay guddi dañuy liggéey ba sonn, demaat ci teen yi di rootaat. Loolu jamono yi kenn xamul la, loolu dañ ko war a dépassé. Loolu nag loolu lañ bëgg nag suñu papa yi, ñoom ñu ngi xeex, waaye gëm nañ ne xeex bi ñun ndaw ñi ñoo ko mën a apporter. Ñun dañoo ñëw pour dimbale leen ci li ñu nekkoon. Ñoom tabax nañ, liggéey nañ lu ñu fa war a liggéey yépp, liggéey nañ ko fa. Lamaram bu dee hôpital, suñu bàyyi ñoo ko fa def, ñoo góorgóorlu seen góorgóorlu def ko fa ba tund boobu ñu wër yëpp Lamaram la ñuy liggéey, la ñuy ñëw faju see. Bu dee alquran li ngay wax internat, tund bu ñu wër Lamaram moo ko fa njëkk am, moo ko fa njëkk am. Suñu papa bu ñuy wax papa Ibrahima Badiane, internat boobu moo ko fa taxawal. Ñun ñi ñëpp maanaam foofu lañu jàngee alquran mokkal te fañ benn dërëm. Kon Lamaram am na ay responsable yu fa nekk ñoo xam suñuy kilifa yi dañ faa liggéey liggéey boo xam ne dafa jéggi tur bi sax ba turu Lamaram dëkk bi tollu noonu, tur bi moo gën a moo sut dëkk bi. Moo tax ñun tamit ñu ne la jug jot na, ñu ànd ak ci ay ndaw yoo xam ne bitim réew ak biir réew mi, ñu am seen taxawaay yu mat sëkk ne lii duñ ko jooytoo ci ay kenn xamut, nañ dem ci fu nga xam ne solution dana fa am, ñu fexee solution bi saafara ji jàngoro bi faju.
Yàlla solution am say.
Incha allahu rabbi, te gëm naa ne dana faju. Ñu ngi wax ministre bi nga xam ne moo yor wàllu ndox mi di Cheikh Tidiane Dièye, gis nañ ko mi ngi def liggéey bu am solo bu rëy rëy, waaye ñun dañoo soxla jëmmam, jëmmam lañ soxla bit Lamaram mu ñëw teew fa xoolal ni ban cause moo waral Lamaram mënut a am ndox. Te nu ko mbokk mi waxee, forage bi mi ngi ci biir Lamaram, ndox mi bañ koy xool ne ndox mi fan la mbir mi war a aw de baax baaxu ndox bi, ba ñëwee dañ ne Lamaram fii la affaire bi ne, foofu lañ gas moteur bi pour ñu xëy forage bi dox, Lamaram ngay ñëw taxal ko mu sosé. Léegi Lamaram mënut a am ndox.
Incha Allah ministre bi dina leen seet si.
Danañu seet si incha Allahu rabbi, ndax ñu ngi koy jéem def ay pexe, donte ay ndaw lañ, waaye def nañ ay pexe ba jokkoo ak moom, ba ne moom jël nay solution pour ñëw fa incha Allah. Beneen bi, waaw, ñu tënk ko, tënk bi moo des. Beneen bi di gërëm waa mouvement bi nga xam ne ñoom seen taxawaay rafet na, muy bitim réew ak biir réew, ndax bu ñu ñëwee fii du ñun suñu jëmu yi xeebu yi, ñu ngi jógee fii ba Saalum. Kon am na lu ñu yitteel, dara yitteel lu Lamaram jag. Ñu waa Lamaram yëpp xamee nañu suñu yittee du dara, mooy Lamaram jag. Jagoon na waaye mu gën a jekk, lépp lu dëkk di am Lamaram am ko. Xoolal suñu yaay ci buntu tëli bi, loolu wóorul te foofu Carrefour la, loolu mën ngaa taxaw fu oto, ndax Yàlla tere bis bu lu ne mën na fa xew, Yàlla na si Yàlla mos. Daggoon nañ fi ay marché ba tey noonu. Suñu teer kër te suñu terrain yi ñun ñi di wax, buñ bëggee tabax dañuy am problème, da ngay takk commencé tabax ñu des ko si ñëw ne la nangam te yow amoo këyit. Loolu problème la. Loolu nag rôle maire Lamaram, leeru maire bi nga xam ne moo yor commune ba moo ko war a liggéey. Boo ko waxee maire nekk naa mu ne ah lii kat ma du si man, seen borom dëkk yi la. Léegi nag ñun ndaw ñu seet ban pexe lañu war, fu ñu yoon, ban yoon lañu war a aw ba jéem a aw foofu. Ñuy guddal, comme dañoo wax ñu tënk ko rek, lu ñu waroon wax bëri na. Di nuyu suñu imaamu dëkk, imaam Modou Badiane, ñaari suñu chef de quartier yi, Alaaji Kambi ak Alxaaji Badiane. Di nuyu mboolem doomu ku juddoo Lamaram rek, muy ndaw muy jigéen, ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm. Xam ne kàddu yi du suñu kàddu, kàddu waa Lamaram yëpp la. Lu ñu jug ni du suñu jëmmuti moo tax ñu jug, jëm lu ñu wax ji waa Lamaram yëpp la concerné. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu tawfiix, di ñaan Yàlla may ñu fan yu gudd yu ànd ak wér. Jërë ngeen jëf, di gërëm télé bi, ñu jore caméraman bi, ñoom Sa Njoogu, ñoom Assane Mesere, soxna si yaakaar naa Khady Dia, ñoom Assane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégg bu baax, ndax seen liggéey am na solo. Fi ngeen teg seen tànk foofu la, nit ñi ñu ngi leen ñaanal guddi ak bëccëg, ndax yéen tamit da ngeen a liggéey lu rëy ci dëkk bi boo xam ne xam naa sama naa xamu leen ko. Man dëkk bi tolloon na foo xam ne du ma seetaan benn seen bu du seen seen. Waaw, di nuyu di gërëm suñu papa Sa Ndiogou, ñu ngi koy siifur bu baax a baax, bu baax a baax a baax. Moom ay waxam daf ñëw dañuy concerné loolo lool lool. Ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal fan yu gudd ak wér. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.